La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah Yagaba.
Di leen gërëm, di leen ziyaara, di ñaanal ndogu yi ñuy def, Yàlla bu mu doon mujj ndogu. Yàlla nañu si Yàlla defal jàmm. Sëñ nag, sëñ bi nag, dama koy sant di ko gërëm, ndax lu jig njaag moom la, parce que fu ma toll daf may woo, di ma nemmeeku, di ma xool si lan laa toll, lu xew mu woo ma. Tey dama waroon liggéey, mais bis bi tey moo jaral ma bàyyi sama liggéey ñëw tey dem. Mais maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla def xéewal bu baax a baax, man ko bokk ak mbooloo mi jullit.
Moi, ça me dérange pas parce que j'aime bien aider les gens qui ont besoin, qu'on les aide. Maintenant, c'était l'année dernière. Maintenant, cette année, je refais la même chose. Et il pourra me demander chaque année, en fait, et chaque année, je referai toujours ce genre de choses.
Ah, Cheikh Souleymane, siyaar baax, ñu ngi siyaar baax kay. Ah, ñun daal ñu ngi soññi taalib yëpp ci liggéey bi. Ñu ngi nii yegg si nañ fii ci sëñ Saliou, sëñ Souleymane Diouf a ngi nii indi liggéey bi. At mu jot ñu ngi koy amal fii ci France, ndax loolu moo war Baye Fall yëpp, ndax ndigal la loo xam ne sëñ Tuubaa ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, waxoon ne daal weeru koor bu jotee na ko togg ñu yóbbu ko ci këram yi. Kon noonu la ko Baye Fall amele, indi ko fii. Xam nga naam ñu ngi ci Covid bi te xat na lool, waaye ndigal loolu ñi muñu ko bañ a def, ndax buñ ko defee sax dina am jàmm. Baye Fall yi soo ba léegi nelawuñu, démb lañ tàmbali liggéey bi ba tey ci fajar mu noppi. Tey nag indi nañ ko, njëkkee nañ léegi wala nañ suuf waa xam naa ne moo tax fekkente wuñu dañoo xaw jiwoo wala nañ la njëkkee, ñu njëkkee nañ nag ñu ñëw fii kër sëñ Saliou Mbacke gi. Xam naa sëñ Mor dina leen wan tuuti kër gi ak wan leen sëñ Souleymane, wan leen kër gi, ndax kër gi ni mu rëyee jéggi na day wa, te nit ñëpp a war a xam kër sëñ Saliou Mbacke gi di fi ñëw di indi seen jëf. Cheikh Ibrahima Fall nag moom mosa wane naka la ak nan la. Lii am digal la loo xam ne moo ko waxoon, ne ko digal naa la weeru koor bu jotee na nga togg sama ñam yi ba mu sell nga indi ko. Loolu la fidèle yooyu Baye Fall def nii. Ñu sant nag sëñ Imo photo, moom mi nga xam ne nii depuis ay at mi ngi ànd ak ñun liggéey bi di ko def, muy 8 mai lépp rek bàyyi itam yëpp ci confinement bi, ñëw fekk ñu fañ doon toggee, ñu départ mu jël taxi ñëw. Ah, sëñ Mor, ñu ngi lay bàyyi ak Cheikh Fall.
Te xam ne lii mu fi def nii maanaam du lu bees, lu yàgg, lu mu yàgg def la, te itam lu yàgg dëgg la. Boobu ba léegi mi ngi ci nit ñaa ngi ko ciy fekk si, ñu ngi ci doole sant bu baax. Dañuy ñaan rek mu daje ceeg ngërëmal ki tax mu di ko def, maam Cheikh Fall, daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ciy sant bu baax nag, ndax yemul ci lii rek, ndax ñoom xam nañ Seex bu baax, ndax moom ni mu taxawoo mbokku jullit yi fii ci biir dëkk bi moom umpul kenn. Moom yitte gi mu am ak taxaw gi mu taxaw, maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, ñi amuñu këyit, ñi am nañu problème yëpp, mu taxaw ci di ci def kem kàttanam.
Ñun moom foofu lañ toll di soññi taalibe yi liggéey bi, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi, ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la jàngale woon, mooy soññee liggéey ko ba mu jeex, ba ñu fekk ko. Loolu la ñu ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla ndogu yi ñu yàgg ko feen sëriñ bi. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, mbégte daal la ñu am, moo tax nag ñu ñëw di soññi taalibe yi.
Waaw.